Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Sista, nuyu naa la, sista.
Maa ngi lay fay, chéri.
Ci loo nekk?
Ñoo ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu ñëw fii jàmm gën tableau Xaadim, fekk si leen fii nga xamante ne nii kenn dootul laajte, yéen a ngi waaj.
Dëgg la, ñu ngi waaj.
Lu ngeen di waaj?
Ah, xanaa dem jëli ndam rek ñëwaat.
Ah.
Waaj amatul, pare nañ.
Wóolu ngeen seen bopp de.
Waaw, loolu la.
Pare ngeen?
Pare nañ.
Fi mu toll nii temps tënku ñu waxtaan dañ koy tënk. Tey jii nii boo xoolee ñi nga xamante ne nii dañuy nekk ci sidi jàmm gën, dañoo salte, dañoo bëri jigéen ñu salte di leen xas, loolu lan la leen di def?
Xool ma.
Gis naa la.
Gis nga daraay salte?
Déedéet, gisuma ko.
Ñoo ngi ni toog set. Waaw, toog jàpp suñu ñàmbur. Sañ sa ba jekk ñëw toog jaay xale yu góor yi reer. Waaw, kon xam nga ni pare nañ, daraay salte jegewuñu. Nañu bàyyi salteel beeg yàq bi waaye.
Waaw, boo déggee tey jii nii bu combat Siteu jotee, ah, ku ci nekk da ngay tiit fi di dem, ndax suba soxla boo xamante ne nii doomu aadama am nga ko, da ngay bëgg a jël soxla boobu tënk ko, amoo droit dem poste Thiaroye, amoo droit dem Sicap Mbao, salteel bi. Loolu yéen la wala loolu ñan la? Loolu yéen la wala ñan la? Ndax dañ koy dégg lu bari ci seen combat.
Mais xam nga ni ful boobu yëpp dëkkuñu jàmm gën. Dalee leer ne jàmm gën matul sax, bu amee matul ko daal, ñi fi jógee ñëpp di ñëw, ful boobu yëpp dëkkuñu jàmm gën. Bu ko Siteu di bëre fu nekk la waaye du jógee. Léegi nag ñeen ñi di ñëw ñëpp kenn xamu leen. Waaw, nañu bàyyi suñu der bi ñuy tilimal. Xëy na turu jàmm gën moo yegg foo xamante ne ñun ñi fi dëkk sax yegguñu fa. Barke Serigne Touba, waaw.
Roi des arènes biir jàmm gën, loolu lan la leen nar a def? Yéen a ngi koy xaar wala am ngeen yaakaar doo ngeen ci am? Loolu lan la?
Si, am nañ ci yaakaar bu baax, parce que am ci yaakaar moo tax tey Siteu jógee fi mu jógee ñëw ba fi mu ñëw tey. Ngor ak jom ak fulla moo ko may loolu. Waaw, kon yaakaar déjà amatul.
Jaajëfal naa la.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu ñëwaat ci laaj bi suñu xarit bii nii toog. Soxna si, nuyu naa la. Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Tey ñu ñëwoon jàmm gën tableau Xaadim seet si leen, gis seen toogaay bi nii, macha Allah. Dafa mel ni yéen a ngi ci waajtaay combat bi.
Ñu si wàccaay, pare nañ bu yàgg.
Pare ngeen?
Waaw.
Xaaral, xaaral, xaaral. Na ñëw toog yaa si ñëw kay. Soxna si, nuyu naa la. Comme ni ma ko waxee rek, tey ñu ñëw fii fekk si leen ngeen toog nii ak seen toogaay bi nii. Pare ngeen pour xaar Modou Lo?
Ñun pare nañ yàgg.
Pare ngeen pour xaar Modou Lo? Ni ngeen toogee nii, toogaay bi yàgg na wala toogaay pare?
Toogaay pare. Dañoo pare.
Subaa ngeen defar ba mu baax. Ko waxee rek, ñu leen di déggee mooy yéen ñi nga xamante ne xale jigéen jàmm gën nga, boo xoolee si TikTok bi, ci réseau yi, dañu naan yéen waa jàmm gën xale jigéen ñi da ngeen di salte. Loolu bu ngeen ko déggee nan la leen di def?
Bu dee dañoo sax leen rek suñu yaram. Dañoo bëgg a sañ sa ba jeex.
Am ngeen yaakaar ne loolu nu mu leen nar a def?
Lu neex rek. Roi bu bees sax ci jàmm gën.
Modou Lo génn barki démb def open, Modou Lo génn barki démb def open press. Modou Lo indi taille bu baax, indi physique, indi lépp. Tiitoo leen bi ngeen ko gisee. Mu ànd ak xaritam Sa Touba, mu sponsorisé ko, ànd ak moom, loolu tiitoo leen?
Dañoo baax rek, ñu tiitu jàmm gën fi am xale bu ndaw bëgguñu ko sax, mooy loolu. Waaw, ñu suturaal. Dañuy daw rek.
Jaajëfal naa leen, loo leen di wax?
Waaw, xanaa kontaan te ne Sa Touba ne ko na bàyyi di lekk boppam.
Caméra bi moo tax.
Fii boo jeexaale di saw bala ngaa kenn tooy, yaa njëkk a tooy. Bu demee Dionewar xam na, bu demul Dionewar xam na, na bàyyi di lekk boppam.
Sa Touba na bàyyi di lekk.
Bongo dinaa ko waxal ndax Siteu nee leen mooy Siteu aka bëri jom. Siteu waaye mooy Siteu moo bëri jom. Lay la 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 xoolal mbër buy dox di dox di dox bu dugg si Siteu rek dina la dóor ba dama la kenn du ko dindi. Xale bi mën na bëre baax yaay baax papa nga sa bopp moo la sa gënal. Siteu naa fi yow mexe mexe wax leen ko si.
Du nit ko baax te sañu bakkanam bëri bàkkar. Siteu, Siteu la. Dégguma dara gars yi am yenn dugu waay. Siteu. Lu ko waral? Siteu, Siteu la. Dina ka way rekin rekin ket noo ko bëggee rebe koos koos rebe koos koos.
Mbedd jàmm gën yi. Donc yéen a ngi ko gisandoo noonu, dafa mel ni kii mooy Sa Touba bu Siteu, kooku mooy Sa Touba bu Siteu actuellement. Donc mi ngi def li nga xamante ni moom mooy débat débi, mi ngi def li nga xamante ni donc ci dernier réglage yi la ñu nekk actuellement. Waa jàmm gën, donc ñu seen leen noonu. Donc jàmm gën na door pa la ñu woote actuellement, donc ñoom ñëpp.
Kontaan continuer.
Donc mi ngi noonu.
Ñoo jëkk boo di jàmm gën. Di bëggal waa jàmm gën. Siteu bëreel, Siteu bëreel daan. Barki Serigne Touba Mbacké.
Lan ngay wax ci combat bi nga xamante ni suba Siteu war na koo amal ci digganteem ak Modou Lo?
Waaw, combat bi moom, ah, yàlla na yàlla may victoire rek, yàlla yàlla may ndam quoi. Xam nga, mais.
Est-ce que
pare na.
Foo leen mën a jaar Modou Lo pour daan ko?
Déggoo ma, waa jàmm gën amul fu ñuy jaar waa Parcelles pour daan. Déggoo li ma la wax rek. Day daw rek. Lépp pare na leen lépp. Ñoo dëkk boo di jàmm gën. Di bëggal waa jàmm gën. Kon nag Siteu bëreel, Siteu bëreel daan. Suba la suba de. Barke Serigne Touba Mbacke, suba la suba.
Mais lan ngeen wax tamit, parce que ñu bëree bëri nee nañ jàmm gën bu ñuy dem fi nga xamante ne moom mooy stade dañuy salteel. Donc lan ngeen leen wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax lu ñu mel?
Mais boo yooyu noonu dëkkuñu fi, dëkkuñu fi. Boo yooyu noonu dëkkuñu fi. Booy ñuy saltel fi yëpp dëkkuñu fi. Yaa ngi dégg, ñii dañuy jógee Pikine, ñii dañuy jógee Guédiawaye, ñii dañuy jógee feneen feneen feneen. Yaa ngi dégg, dëkkuñu fi.
Maanaam suba comme Siteu li mu wax, da ngeen sañse ba rafet dem stade, Siteu daan Modou Lo, ngeen dellu si waat.
Waaw, suba incha Allah rabi dañuy sañse ba rafet. Yaa ngi dégg, sol lu rafet. Dem seetaan làmb ji, dem seetaan.
Dégg nañ supporter actuellement li ñu nekk di wax ni, donc ñu nekk nag ci li nga xamante ni moom mooy wàccaay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi.
Donc mi ngi noonu, donc
Mbokk yi, gis nga ñoo ngi fii. Ñoo ngi fii nga xam.
Waaw, mu mel ni instant yi dañ leen a fekk ci dernier réglage yi.
Waaw, mooy yoon sax, parce que da nga koy teg si code quoi. Parce que lu ko jaral la ko jar. Parce que lu ko jaral la ko jar, parce que laamu ji suñu laamu la quoi.
Actuellement fan ngeen toll ci wàccaay wala pare ngeen?
Ñun pare nañ lépp fu mu toll nii moom, su war a xaar rek, incha Allah rabi, ñu def li ñu war a def rek. Waaw, ñu ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam. Ñu indi ko ba jàmm gën, parce que booy danoo namm roi quoi. Parce que ñooy soog a bëree roi. Kon ñu naan séeréer. Séeréer moom bëre. Waaw, Modou Lo bawol bawol la rek, xaas moo ko dugal si la.
Mais lan ngay wax ñi nga xam ne dañ ni Modou Lo jaar Modou Lo pour daan ko?
Loolu ay wax la rek, waxu Lamine moom fu mu jógee jógee fa rek, fii Sénégal la. Wax ji dafa bari. Ku nekk ay wax. Parce que ñu naan wax ne lu ne. Kontoonu moo xoolee kontoonu yéegi wax ne lu ne, kon ba c'est-à-dire moo mun mo Siteu mun faa jaar lu ne. Ay wax la rek, yàlla noppi na.
Ay wax la. Sa Touba nee na suba day dugg ci biir jàmm gën.
Sa Touba day wax lu ko neex rek. Alam day wax lu ko neex. Am na day wax lu ko neex. Parce que ku jàkkaarloo YouTube bi ñu ibbeeku di neleelu. Ibbeeku di neleelu di dagg sa yaram. Ba su ma neexee ne ma su ma neexee ma su ma neexee ma su ma neexee du ko passé. Waaw, Siteu barki Seydina Muhammad, Siteu tey bu soxla woon Modou Lo, seede yàlla. Bu soxla woon Modou Lo, man maa jël si Modou Lo indi ko jàmm ga, barki salaatu faatiha, te fu leer lañ ko teg.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëfal bu baax, di ziare lépp.
Jaajëf, mi ngi noonu. Donc ba tey ñu nekk jàmm gën, fekkaat fi beneen Baye Fall, moom itam muy waaj làmb ji. Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Mu mel ni nag dañ leen a fekk ci li nga xamante ni moom mooy dernier réglage.
Waaw, ñu si kawam, waaw.
Actuellement pare ngeen wala yéen a ngi ci?
Pare nañ bu yàgg sa waay, pare nañ bu yàgg. Ñaan yàlla, yàlla motul leen gën dem jël jël moom indi ko jàmm gën quoi. Saa moom instant yii nice wax dëgg yàlla.
Est-ce que xam ngeen enjeu lamb bi nga xamante ni moom?
Xam nañ lépp, xam nañ lépp, xam nañ lépp. Mais sa waay sànq waxtaan ak moom, waxtaan dal suñu xel quoi. Yee.
Siteu lan la leen wax?
Quoi, non, dal na xel bu baax. Dal na xel bu baax.
Dañu day dagg loxo Modou Lo wala day dagg bopp?
Da koy këtt kay, nga am dagg.
Da koy këtt.
Billaay walaay, koy këtt. Ñoo ko moom, suñu alal la.
Kon ñi nga xamante ne dañ naan Siteu amul fu mu mën a jaar.
Ñoom dañuy xaar, ñoom dañuy xaar, ñoom dañuy xaar. Li suñu alal ñoo ko moom, dañuy dem jëli ko, ñu ko jàmm gën feete ko si kattanu yàlla.
Sur le plan de la mobilisation, lan la ñuy mën a xaar ci waa jàmm?
Pare nañ, pare nañ bu yàgg, pare nañ bu yàgg, pare nañ lépp. Billaay walaay, pare nañ lépp. Yàlla baax na quoi, yàlla motul lépp ngeen. Billaay.
Léegi ban message tamit ngay lancé supporteru Siteu yi, parce que tamit nee nañ jàmm gën bu ñuy dem stade, li ko dalee fii ba si kenn du kenn ba Seera sax laay wax.
Non, loolu ñun suñu biir, ñun maa ko bëri ñëw suñu biir. Képp ku fi ñëw bëgg a salte, ñoo la jàpp suñu biir yóbbu la Jox di jëmale yoon quoi. Loolu moom maa ngi ko doon si biir pare quoi. Yee.
Yéenay gérer.
Du nangu kenn yàq ñu ko, wax dëgg Yàlla. Billaahi.
Mi ngi noonu.
Yee.
Merci
beaucoup. Lamb ñu ko fonk quoi, du nangu kenn yàqal ñu ko quoi. Ñu ko fonk bu baax.
Jaajëf.
Yàlla baax na.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc mi ngi noonu, dégg nañ li nga xamante ne actuellement moom la ñu nekk di wax fii ci. Mel ni instant yi nag jàmm gën, kenn nelawul, ñëpp ñu ngi xaar combat bi.
Ñun dañoo pare. Ñun ñooy pare, barke alxuraanu karim. Modou Lo bu dof dofloo dañ koy dóor mu daanu. Lu musul am ci làmb dañ koy dóor mu daanu, lu ko mër musul def.
Xanaa déggoo analyse yi li ñu wax, nee nañ Siteu amul fenn fu mu mën a jaar Modou Lo.
Ñun dañoo xamul Siteu. Ñun ñoo xam Siteu ñun. Barke alxuraan, Modou Lo bu dof loolu lañ dóor ko mu daanu. Lu garaaw laa lay wax nii, waaw.
Modou Lo mbër musu koo dóor mu daanu de.
Ñun ñoo koy njëkk a def ci làmb. Barke Cheikh Fall.
Te dóor na ay mbër ñu daanu.
Ñun ñoo koy njëkk a dóor mu daanu. Siteu kese la ñuy topp, toppuñ keneen.
Sa Touba nee na liy daan Siteu moom moo ko yor, te nee na suba incha Allah dina ñëw jàmm
Boo ko waxee Sa Touba day duul, kooku bëgg a bëgg.
Du dugg jàmm gën.
Non, non, non. Instant sax boo ko gisee noq ko man.
Man.
Wax leen ci Sa Touba. Sa Touba bi ngay wax. Boo demee nga ne ko Touba. Sa Touba boo demee nga ne ko Touba.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi suivre sur B Pro. Ñoo ngi fii nga xamante ni mooy koño ki nga xamante ni moo di Siteu. Ba tey mbokk yi, gis ngeen ko, buntu këram lañ dugg léegi léegi, Siteu tarkindaa bi, waaye koñom ba tey lañ nekk. Mat fatal ma noonu. Booy jugal nii. Ay xale yu ndaw luy jaay reewande. Ba tey mi ngi noonu. Ba tey ñoo ngi jàmm gën amaat. Ñoo ngi jàmm gën. Dama xamul ndaxam lii moom ba jàmm la amaat. Waaye sikar see ngi fi. Waaw, moom nag taalibe la. Baay Faal la. Samba. Ba tey si mbedd yi tey lañ leen di dugalal ñun ak waa B Pro. Boo yaa ngi nii, booy asiko yi.
Lépp jàmm. Naka yi tey?
Sant Yàlla rek.
Mu mel ni actuellement yéen a ngi ci wàccaay bi. Actuellement ñëpp yéen la ñu xaar ngeen def li nga xamante ne moom mooy jàmm.
Waaw, ñu ngi waaj a yëngal fii kay moom, bomb fii yëpp. Pare jël couronne bi moom.
Jël couronne bi.
Waaw.
Actuellement mu mel ni jàmm gën dañoo nekk en confiance.
Wuu, bu baax sax. Bilaay wallaay, xalaatuñu dara. Bilaay, lépp la ñuy jël ab bopp bi yëpp. Ñëwaale fii, samp ko fii. Ba pare dem Dionewar. Bilaay wallaay, ñoo ko fa am. Bilaay.
Xam ngeen ni leen xaar suba.
Waaw, lu ñuy xaar sax buñ demee dañ koy jël. Bilaay walaay.
Tiitoo leen, ragaloo leen quoi.
Tiit bu ñu Siteu bu naree tiit ñu toog fii, anduñu kii tiit. Bilaay walaay.
Siteu bu tiitee rek ñu lekk ko.
Siteu du tiit. Jàmm gën amul kii tiit. Bilaay walaay, ku la gën a ndaw sax am na fit laa la wax. Dañuy ñaan Yàlla mu may ñu ndam, ñu ñëw ñu dem stade ñu misee ak jàmm salaam. Bilaay walaay.
Appel bi Siteu lancé, nee na ay supporters am nañu song ba set. Donc dem stade supporter ko ci jàmm ak salaam. Est-ce que loolu di ngeen ci wuy si? Parce que Dañ leen di gis bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy violence.
bu baax. Bu baax, ñaago Siteu yaa ngi yow. Ñaago ñooy sañse lu neex, xeeñ lu neex, def lu neex, taal seen oto dem stade nang jël couronne bi ñibbi si lu neex.
Amul saltel, amul dara.
Amul saltel. Fii la jàmm ji bëri yow. Fii la jàmm ji bëri. Xanaa dew ne la jàmm gën.
Kon ñu joxante rendez-vous léegi léegi ci Feu
Voilà, incha Allah na si kanam. Bilaay yow.
Waaw, merci beaucoup. Dégg noonu nañ ko ñun ñëpp.
Ba tey mbokk yi ñu ngi noonu. Tey nee naa leen ak Doudou rek dinañ leen jox lépp li nga xamante ni moo xew ko ñu Siteu. Xool leen oto yi, xool leen oto yi, scooter yi, cant gi, ndeysaan, cant gi, cant gi. Ba tey mi ngi noonu. Tey dama leen koy wan mbedd yëpp nag laay dugg. Jàmm gën, mbedd yëpp laay dugg. Indi leen ko. Booy dimbali leen ñu nag booy, ngir Yàlla. Ndeysaan, oto yaa ngi noonu, ambiance bi. Tey mbedd yi yëpp laa leen di jaarale tey. Gis ngeen fi ñu jugee mooy buntu kër Siteu. Tarkindaa bi. Maa ngi nii di dox ak yéen.
Di dem di leen dugal ci koñ yi. Gis ngeen lépp photo yi la Samba. Waaw, li yëpp si tarkindaa gu jigéen gi la. Tarki faam yaa nekk noonu.
Faam ya ay waay.
Tarki faam yi.
Nee na tarki faam yi.
Jëla jëla bii, jëlal dagg yaram. Acca mer. Samba Ndeela, Samba, tarki faam yaay noonu. Dafa mel ni Siteu ñaari nag la gaare. Samba, jëla ñaari nag yi.
Jàmm gën la, fii lay xewee, fii mooy Siteu, macha Allah. Fii lay fare ñuy fanaan ba bët set, amul tëdd, fii la jàmm gën.
Tey jàmm gën amul nelaw, amul Dana jaay seen lali.
Amul nelaw, amul nelaw. Dañoo jaay suñu lali, jaay suñu néeg, dañuy jaay seen yee sa néeg ba ñu nelaw. Fii ba bët set, Siteu kase, Siteu rek la ñuy toog.
Te jàpp ngeen ni Siteu li ngeen bëgg dina leen ko indil.
Waaw, fii dara du yomb, macha Allah, lu ñu bëgg dañ koy indi, dañ koy jëli, dañ koy téye suñu loxo.
Modou Lo da ngay takk bopp bi. Loxo bi.
Dañuy katt loxo yi, daan ba katt ko. Rek.
Samba, nag yaa nekk.
Mooy jëwriñ waañ bi, jëwriñ waañ bi.
Mooy jëwriñ waañ bi, waaw. Jëwriñ waañ bi.
Waaw, ci waañ bi.
Na ngeen def?
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Actuellement foo leen toll ci wàccaay wala pare ngeen?
Pare nañ, pare nañ de. Waaw.
Actuellement lan mooy yëg-yëg yi tey ki nga xamante ne moom mooy seen rakk muy Siteu war a bëre suba li nga xamante ne moom mooy titre roi des arènes, jàmm gën kenn bëreeku ko, donc zone bi yëpp dañ ko échec, mu war ko bëre tey, lan mooy yëg-yëg yi?
Ah, xanaa kontaan rek ak bég, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Te njort ngeen ni li nga xamante ni bëgg ngeen ko suba moom mun na leen ko indil?
Ah waaw, mbër mu am jom la, te moom lu mu bëgg moom jeex na, lu bëtam bii tegu loxoom bi dina ko andi bu soobee Yàlla. Bu dee lu metti metti rek dafa jaar ba prouver ba mun a bëre roi des arènes.
Kon tiitaange amul, dara amul.
Ah, man ñun de tiituñu.
Exactement.
Waaw.
Ba aasa moom ñaar.
Donc
Mbappat ba heure bii maa ngi moom. Mu nekk ku gore nag, koo xam ne nitu démbam mooy nitu tayam. Siteu musul changé ay ñum doon àndal démb. Kon kooku gore la. Koo goree nag Yàlla jàppale la rek. Waaye tey am xarit, tey suba nga amaat yeneen xarit yu bees, sa mujj du baax. Waaye moom mujjam moom ca kaw ca kanam rek.
Ci kaw ci kanam.
Waaw.
Yéen ñi seere li nga xamante ne
Ay yaasa la ñuy toog, yaasa la ñuy toog, yaasa.
Yaasa.
Waaw.
Lan moo tax yaasa?
Ah, yaasa, lamb ju nekk ak li mu laaj rek.
Lamb suba bi daal jàpp ngeen ni yaasa mooy daan Modou Lo?
Ah, lamb ju nekk daal ak li muy laaj rek. Yàlla moo yor ndam, Yàlla na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun.
Mais est-ce que ñi fiy ñëw ñëpp li nga xamante ne moom ngeen di togg ci waañ bi dina leen mën a doy?
12 mbana la ñuy toog, 12 mbana.
12 mbana.
Waaw.
Kon képp ku fi ñëw daal mun nañ xaar xiif du fi am, mar du fi am.
Soobee Yàlla kenn du fi xiif, kenn du fi mar, añ ba suur. Waaw.
Modou Lo mi ngi lay seetaan, lan nga koy wax ak ñi koy
Modou Lo, Siteu xale la, yow mag nga, demal nga xaar ba jamono neex.
Samba, nag yaa ngi
Nag yaa ngi noonu, nag yaa ngi noonu.
Nag yi ñu war a toggee moo ngi nii. Nag bi daf ñu naroon yóbbu. Waañu Siteu ngi nii, nañu jaar si waañ wi, nañu xool waañ wi. Boy, bu fi kenn dugg. Waañ waa ngi, Samba, waañu Siteu baa ngi. Mer yee ngay.
Jëlal bi, jëlal bi antana, jëlal bi, jëlal bi antana, jëlal kii.
Waañ wi.
Jëlal kii antana.
Soxna si, nuyu nañ la, ziar.
Fay nañ leen.
Naka yi tey? Dernier réglage yi, yéen ñi ngeen nekk ci xollum soble yu ni mel.
Na xool fii. Waaw, ñoo ngi si dernier bi. Dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Ku ñëw jàmm na te lu ko jar rek ko jar muy Siteu si kaw Modou Lo. Ñaari ndam mooy dugg nekk, waaye benn génn, benn bi génn. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun si barke Serigne Sidi Mbacke. Ak tamit kontaan nañ trop trop trop, te dara xewagul. Taxaw nga ñu biir ak biti. Li nga bëgg yow tamit yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal si barke Alxuraan. Jàmm gën moom, wax dëgg Yàlla ñëpp a kontaan, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Ñoo ngi ñaan ndam bu seddu guy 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 guy. Billaay si kaw Modou Lo ñoo ngi koy ñaan Yàlla suñu borom moo yor ndam, Yàlla nañu may ndam si barke Alxuraan.
Te njort ngeen ne ndam bi ngeen soxla Siteu leen ko indil?
Siteu dinañu ko andil, wax dëgg Yàlla suñu yaakaar tasul, te am nañ si moom yaakaar tamit bu baax a baax ak Fall te jàmbaar la te ragalul tamit fi mu jëm. Góor Yàlla dëgg mooy Siteu, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Su fekkee fit dong mooy maye ndam, Siteu dina.
Waajur ak ñaanu sëriñ, su fekkee loolu dong mooy maye ndam, Siteu dina am ndam bu sedd guy si barke Alxuraan. Yàlla bu suñu yaakaar tas.
Ci biti
Waa incha allah, waa yaasa la de, ñu ngi nii di Lu tax yaasa?
Lu tax yaasa? Lu tax yaasa?
Ndam bu combat bu nekk ak nu muy ñëwee rek. Suñu xel lii la ñu jox, lii la ñuy def.
Maanaam daal yaasa mooy daan Modou Lo.
Waa yaasa mooy daan Modou Lo. Suñu yaasa bi tamit yàlla nañ jëkk si barke Alxuraan.
Dégg naa Boy Niang yaasa la toogoon de.
Boy Niang yaasa la toogoon, mais li si Boy Niang nekkul si ñun.
Nekkul ci Siteu.
Nekkul si Siteu.
Kii tarkindaa bi la.
Tarkindaa bu mag Yalmin bi la, doomu dëkk bi la.
kii yalmin bi la. Siteu nee na Siteu yalmin, Modou Lo nee na yalmin mooy borom kër.
Modou Lo loolu la, waaye li mu wax xamu ko sax. Suba lay comprendre. Wër na Serigne Touba. Laay peta tamit ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Laay jàpp nga si combat bi. Combat bi ñu la tuddee, yàlla buñ ko réccu. Yàlla na yàlla ànd ak ñun. Kontaan nañ si yow torop torop torop. Ñaari nag nga ñu andil, lu nit musul def moom nga ñu defal. Andil nga ñun ñaari nag. Jàmm gën si Kambaaw tamit nga teg fa ñaari nag. Wóor na yàlla lépp ngir bis bi. Yàlla bu ñu réccu luñ la ko doon tuddee. Yàlla nañu jig si barke Alxuraan.
Mi ngi noonu. Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Nee nañ pala suba bi yaasa la, ndax làmb ju nekk ak lu muy laaj. Yaasa bi ñii ñu ngi ci xollim soble bi, ñeneen ñi ñu ngi ci xollim laaj bi. Kenn ku ci nekk rek yaa ngi jàpp. Ñenn ñi ñu ngi ci persil beeg yu ni mel. Donc ñu dugg rek daa di waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu ñoom itam actuellement ci nan la ñuy waajalee li nga xamante ni moom mooy làmb ji. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu jël suñu yaay booy kon nee na ñu dugg jël suñu jël ci persil bi. Ah, oignon la.
Salaamaaleykum.
Yaay booy, may ma ñëw.
Tapet nga rek.
Waa ñu Siteu moom moo war a daan Modou Xarañ Lo. Donc yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ah, waa jàmm gën, waa jàmm gën. Waa jàmm Da ngeen a tiit yaay booy wala?
Yàlla may ndam. Yàlla nañu yàlla may ndam.
Parcelle bi ñu fa demee, ku ñu dégg micro bi da ngay wax.
Yàlla nañu yàlla may ndam.
Même ñi nekk ci waañ bi.
Yàlla nañu yàlla may ndam.
Ah, mi ngi noonu. Donc yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Mu mel ni nag ñu ngi leen fekk ci wàccaay yu mujj yi. Actuellement donc yéen a ngi waajal làmb ji, yéen a ngi waajal li nga xamante ne moom mooy togg yi. Lan mooy yëg-yëg yi?
Daal mooy yàlla na suñu mbër daan rek.
Yaay booy, yokkal baat bi tuuti.
Ma ne ko yëg bi daal mooy yàlla na suñu mbër daan.
Yàlla na seen mbër daan. Mais boo leen waxee nii damay jàpp ni waa jàmm gën dañoo tiit.
Ah, ñun moom tiituñu moom.
Ah.
Tiituñu moom.
Nga ni Modou Lo, xam nga xool maire bi, ki mooy maire Tarkinda, ndax maa ngi laal maire yi, ñu mel ni actuellement dañoo tiit.
Jàppatee suñ ko jàppee dootu ko defati, dina xam ne jàmm si jàmm gën lay teere.
Mais da ngaa sëgg di wax, jàkkaarloog Modou Lo, wax ko li nga koy wax nii, nga ni ko jàkkaarloog Modou Lo nga wax ko li nga koy wax, yaay booy.
Borom dëkk bi rek.
Modou Lo nee na mooy borom dëkk bi te Siteu mooy borom kër gi.
Ñu faalewul ko, barke Serigne Touba. Di Maodo suñ ko jàppee dootu ko defati. Waxal ma ko.
Waaye yaay booy, lan moo tax ngeen bëgg a togg suba yaasa?
Ñun ah def yu baax rek, ñun yu suñ tool yu baax la ñuy def, macha allah, suñ lépp a doy, amul dara lu manqué, waaw, macha allah.
Donc actuellement ñu jël.
Suñu ko jàppee dootu ko defati. Barke yonent bi, dina xam ne duñu moroomam.
Ñu ngi leen di gërëm aussi itam, di leen sant ci teewaay bi. Di wax ne nañ ci ñu ngi ñaan yàlla dugg ci bisimilah, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci ndam bu sedd guy.
Mu mel ne actuellement yaakaar bu baax a baax ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu, que li nga xamante ne waa jàmm gën actuellement bëgg nañ ko, dina leen ko indil.
Incha allah rabbi.
Làmb ji tamit bu ñu fàtte ni Modou Lo dafa daan ñu dëkk Pikine te Siteu na Pikine la. Bu daanaatee Siteu day mel ni ba tey biir Pikine la daanaat.
Mbaa fàttewu leen dugg nañu parcelle ñaari yoon.
Ñetti yoon sax.
Ñetti yoon, kon leer na.
Mais nee na moom mooy nee na oto boo gis am na terminus. Nee na moom mooy terminus bi.
Kon leer na. Bu dee moom la. Ba yàlla yóbbu ñu suba ci jàmm, incha allahu rabbi.
Wóolu ngeen yalmin bi.
Yow tam déggoo ñu ne la borom kër. Moom dafa ne borom dëkk. Day neex rek mu neex. Mais borom kër. Toujours yaay borom kër.
Toujours yaay borom kër.
Waaw.
Yaay booy, leneen li nga xamante ni mënuñu fi ñëw ba dem te duñ leen ko laaj, muy seeni doom suba, seeni ay sët war a dem stade, mais mu am loo xam ne chaque fois dañ koy wax ci waa Diamaguène que ñoom bu ñuy dem stade, li ko dalee Diamaguène ba fi nga xamante ni moom mooy Seras, guddi gi dañuy tëj, kenn du am jàmm. Lan ngay ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem ci suba ci li nga xamante ni moom mooy stade bi?
Est-ce que mbaa xam ngeen ne xale yi ci jàmm lañ juddoo, doxuñu leen lu dul jàmm. Ki démb gis nañ li xew, xale jàmm gën de. Même bu fi open press amee ba jeex tamit, moo ne violence amu fi de. Mais nag
Dafa di bu la bukki ba xam nga boo bootee xaw toppee. Ko boot bukki.
Bukki xaj mbaw la.
Xaw xaj mbaw la. Waaye damaa xam ne rek ñun daal li ñuy ñaan daal mooy suba Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, may ñu ndam bu sedd guy boo xam ne nag non violence tam ñu ngi koy ñaan ci fu mu munti nekk nag ci camp yi yëpp. Fo la rek ndam li génnul croisement Diamniadio. Guddi guddi jàmm gën lay doon incha allah.
Incha allah.
Ci barke Yàlla, barke yonent bi, Barke Jongwaar, barke Ngodaan, barke Sangomar.
Yàlla ba. Siteu nee na day jël roi des arènes bi ñëw indi jàmm gën bu xëyee suba. dem fanaani Dionewar.
Guddi guddi Incha allah.
Mi ngi noonu. Dégg nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci waañ bi, li nga xamante ni moom la ñu wax. Ñu jëlaat suñu yaay booy ñi nga xamante ni actuellement ñoom lañ ci fekk ñuy ñu nekk ci xollim soble bi di waajal yaasa suba yi. Yaasa suba bi nag, yaay booy, na ngeen ci yàqal presse bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Waaw, ma ne presse bi balaa ngay nuyoo, ma ne yaasa suba bi na nga ci yàqal presse bi.
Dama ci yàkkal presse bi.
Tibbal booli bàyyil presse bi.
Maa la ko wax, presse bi dama leen ci yàkkal.
Ata yaay booy, nuyul ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla Siteu am ndam, te xam ne day am ndam parce que moo ko liggéey, parce que dafa rampe ba egg si fii. Kon dañu ñaan Yàlla suba Yàlla may ñu ndam bu sedd guy. Loolu rek la ñu ñaan Yàlla.
Am ngeen ci yaakaar itam?
Am nañ ci yaakaar bu baax baax.
Kon wute ngeen yaakaar ak wala wute ngeen gis-gis ak ñi nga xam ne nee nañ Siteu amul dara wala fenn foo xam ne mën na fa jaar Modou Lo.
Loolu ay wax rek la, loolu ay wax rek la. Ndam Yàlla moo ko moom, te day xool ki ko neex mu jox ko. Kon dañu ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd guy.
Mi ngi noonu booy, kon ñu joxante rendez-vous yaasa yi nga xam ne mooy daan Modou Lo.
Waaw.
Yaasa bi dina dem parcelle wuy waa ji neen ndax yaasa bi dina dem parcelle.
Dañ ciy tibbal waa parcelle. Waaw, ñu am ndam bu sedd guy. Waaw.
Ndax bu loolu weesoo lépp ndam li biir Sénégal lay des.
Maa la ko wax.
War nañ ko mën a bëri ci jàmm ak salaam.
Ak salaam.
Ñu ngi wax sax Siteu ak Modou Lo am na loo xamante ni liyee na leen. Kon yaakaar naa jàmm rek moo war a am ci li nga xam
Moo jàmm rek moo war a am. Aha, c'est que làmb la rek, mais jàmm rek moo war a am. Dañu ñaan Yàlla nag mu may ñu ndam rek.
Xanaa da ngaa tiit sigil xool waa parcelle.
Kan mooy tiit man?
Waaw.
Xamoo ma de. Man la taalibe sëñ Fallou bi. Seetkat bu mag bi. Siteu day am ndam suba, man maa ko wax.
Incha allah.
Kattanu Yàlla.
Exclusivité la ñu jox. Nga ne lan? Répété waat ko, jàkkaarloo caméra yi nga wax ko.
Ma ne Siteu day am ndam ci suba ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ci barke sëñ Fallou.
Incha allah.
Man maa ko wax.
Donc mi ngi noonu, exclusivité la ñu am. Maire bi nee na suba incha allah Siteu dina daan ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Donc ñu dellusiwaat fii daal di jël si li nga xamante ni moom mooy yaasa yi. Donc mi ngi noonu.
Bopp bi mi ngi nii.
Mooy borom dagal bopp bi. Yaa booy, nga ni Siteu lu mu koy def?
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ndam lu ndax Siteu lu mu am rek méritam la. Kon nag dañu ñaanal rek ci kaw ci kanam. Mu set wecc ñibbisiwaat jàmm gën ñu kontaane ko bégg ko. Loolu rek la ñuy ñaan.
Te am ngeen ci yaakaar itam?
Incha allah ci barke Seydina Muhammad.
Ah, Modou Lo de nee na mooy terminus ndax dafa dugg parcelle ñetti yoon daan ñett daan fa ñetti nit.
Am nañ ci Waaw.
Modou Lo nee na nag moom ci moom lay teere.
Loolu làmb la rek. Xam nga làmb daj la. Kenn ku nekk la nga bëgg rek ngay wax. Waa ñu nit li ñu bëgg rek la ñuy wax.
Waaye Modou Lo ngeen di bëreel yaay Modou Lo ngeen di bëreel yaay
Dama ne waa dama ne Modou Lo la ñuy bëree. Mu ngi mel ni yaawu jàll la ñuy bëree.
Nga ne lan?
Modou Lo la ñuy bëree. Mu ngi mel ni yaawu jàll la ñuy bëree.
Ah loolay wane daal làmb ji dina yomb si yéen.
Waa Ñun tiituñu loolu. Fii tarkindaaye la. Xamuñu loolu.
Nga ne yaa booy, foo leen dëkk?
Barki yonent bi. Wetam ci digg ñang.
Digg ñàngatang gi. Maire bi nee na si digg ñàngatang gi lañ ne. Ci digg ñàngatang gi lañ ne. Donc mu mel ni jàmm gën maire sax ay actuellement ñoom itam nekk ci li nga xamante ne moom mooy wàccaay bi. Yaasa yi nga xam ne moom la ñu war a
Déglul. Waaw. Samba. Waaw kay. Samba lii la voilà. Waaw. Dagal bopp bi. Dagal bopp bi.
Dëggal waa jàmm gën.
Dagal bopp bi. Dagal bopp bi. Dagal bopp bi.
Dañuy dagg ki nga xamante ni moom mooy bopp. Ngeen koy géem. Lu woo lu woo ñu noonu gars yi aja waa jàmm gën, waa jàmm gën.
Li moo tudd bu xaayee rek.